Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Seen Yàlla ba nga ma dund ba yaakaar ni jeex na, beneen ñëw gën a metti.
Ginnaaw bi nga xamante ni Mariama daal di nay dégg kàddu yu doy waar yooyu nga xamante ni moom la njëkkeem bi daal di yëkkati, tuumaal ko tuuma yu doy waar a doy waar, daal di ne moom mii di Mariama day njaaloo, moo tax mu jële ci ëmb, waaye kii di càmmañam bii di Galaay jurul doom ji mu ëmb. Ci noonu nag bi nga xamante ni Mariama daal di ni digg kàddu yooyu, dafa tiit ba daal di yegg suuf, daal di jàpp biir bi nag. Waaye ni mu sukkee noonu egg suuf, jékki-jékki àttanatu ko, mu daal di jël loxo bi teg ko ci suuf, daal di jàpp biir bi, mel ni nag day matu, ndax moment yooyu li mu dégg tar na ci moom ba nga xamante ni jaxase na ko lool ba àttanatul boppam. Mu doon kàddu yoo xamante ni kàddu yu doy waar a doy waar la, ndax nit ki moom mën nga koo teg tuuma yu nekk, waaye jiiñ nit njaaloo, kàddu gënu ko bon. Ci noonu nag bi nga xamante ni njëkkim bi yëkkati na kàddu yooyu, ki nga xamante ni mooy wujju Mariama bi daal di ni ko nag: bàyyil sa lii ngay wax, kii segam ëmb na, man damay sant Yàlla te yàkkamtee doon bu doon jigéen bañ tuddee ma ko, ndax man mii may njëkkeem, kon nag sama turandoo laa ndara am foofu. Ci noonu nag njëkk bi daal di koy tontu ni ko: yow yamal sa place, dañ lay jàppale dong moo tax ñuy def yi. Xam nga ni yow lii ñuy daj nii pour yow la, moo tax ñuy ignorer kii, waaye nag xamal sa bopp, yow dañ lay jàppale rek nga nekk fii di am looy bëgg ak looy bañ. Mu ne ko: ah, man kat dama jommi, ndax njaaloo de jiñ ko nit dafa xaw a doy waar lool. Nit mën nga koo teg lu nekk ba mu des njaaloo, te Mariama mii kat loo ko bañ bañ bañ, xam nga ni kat saa yu génnee ci buntu kër gi rooti dongo lay defi wala mu dem taxani. Pour mu toog sax ci ñun nit ñi du yomb, ndax lépp day dugg ci biir néegam di dallu. Ci la filee làmmiñam ni ko: yow dimbali ma, boo matoon li nga doon, Galaay du takk ñaareel. Nit ñi nag dañ lay jàppale rek, waaye nag nga nekk fii di jaay seytaane, yow ak mooma yam, seytaane nga ba mag la. Commencé nag attaqué ko histoire bu rëy rëy rëy, ba ki nga xamante ni mooy wujju Mariama bi ak lépp lu mu doon wujje lépp d'accord na ni kàddu yi ñi nga xamante ni moom la ñuy bëgg a jiiñ Mariama doonul loo xam ne dëgg la, te doonul kàddu yu war a teg nit. Waaye nag c'est que moom day wujje te day ut ku ko jàppale, du mën a def yenn yi. Ci noonu nag bi nga xamante ni Mariama nag kàddu yooyu dégg na ko, mu doon kàddu yu ko metti lool, ba sax seen bujjantalu waxtaan bu jël xam sax num demee, ndax naqar googu ma àndal mel ni sax naqar boobu dafa mujj jàpp yaram bi, ba bis boobu mujjul sax jaar ci añ, te ba tey reer jaaru ci. Guddi googu nag doon guddi gu metti lool ci moom, ndax guddi gi yépp da ko fanaanoo jooy ba asamaan set. Ndax nit ki kat ngay sëy foo xamante ni bëgg giñ la bëgg des na, mën nañ ñi sax bëgguñu la, coono gënul tar loolu. Waxuma lak nag ñu dem ba di ci yokku ni yow mii dangay njaaloo, te yow xam nga ni xel lu dul muñ ak toog di sëyal sa jëkkër nekkoo ci loolu. Kon nag loolu day doon loo xamante ni day metti lool ci ab gor. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu am na nag, Mariama nag am naqar bu rëy a rëy rëy nga xamante ni ci xale boo xamante ni amagoo sax 20 at yu mat, commencé dund coono yu tar yi ki nga dem sax ba dootoo ko àttan. Ci doore nag Mariama it xalaat li nga xamante ni moom la ko yaayam waxoon ci ni ko na saxoo muñ.
Mu daal di boole li nga xamante ni mooy li ko neex ak li ko naqari, daal di continuer nag di muñ, fas yéene nag gën a takk sëram, continuer di sëy sëyam. Waaye nag li ci doy waar lool mooy kàddu yi ñu ngi commencé di ko ruumbanaat par nànk-nànk, ndax dem na ba nga xamante ni bu Mariama di dem marché, bu demee ba ca marché ba day jékki-jékki di dégg ay kàddu yu doy waar, ñu naan jigéen daal buy njaaloo dañ ko war a sax génne dëkk bi, waaye warul nekk ci biir dëkk bi di yàq jig ji sëy. Mariama nag kàddu yooyu doon kàddu yoo xamante ni dafa diis gën ci moom, waaye nag mu boole lu ko neex ak li ko naqari, def li muy def dem. Waaye nag mu seetluwaat ni kat bu demee di rooti day gis jigéen ñépp dañuy beru benn côté, luñ nangu sax jege ko. Waaye nag muy dégg ba tey baat yu ñaaw yooyu nga xamante ni njëkkeem bi daal dina koy wax, teg ko ay tuuma yu rëy a rëy. Dëkk bi nag commencé di ko waxante, mu doon kàddu yu ñaawa ñaawa ñaaw, di kàddu yu rëy. Ci noonu nag Mariama di dund ak wéradéem, xam nga rek jigéen bu wérul ak melokaanam, mu bëgg cee boole di dékku kàddu yu doy waar yooyu. Mu doon nag koo xamante ni commencé naa nag dundu dëggi dëggi coona, tax àddina moom bu fekkee ni fa nga dëkk rek ñoo la baatal te eggut ci biti, loolu sax gën a metti lool, waaye gën a neex a dékku. Waaye nag boo demee nag ba ñuy ruumbandaat ay yenn kàddu yu doy waar yi di ko wax ci suuf ngay dégg, donte ni sax kenn jàkkaarloo wala ak yow wax lu ko, waaye nag nga koy dégg noonu rek dafa doon loo xamante ni dafa diis gan ci loosu gor te lu metti lool la. Ginnaaw loolu nag bi nga xamante ni nag Mariama continué na di dund dund yu metti yooyu, di muñ, jékki-jékki sax kër gi bu demee ba togg daal di yàq taaj, kenn du lekk li muy lekk, ndax dañ naan ñoom duñu lekk ñamu jaalookat. Mu doon mbir mu yéeme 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 bu méttee méttee métti, doon kàddu yu naqaree dégg. Mu nekk kàddu yoo xam ni kàddu yu naqaree dégg la, di kàddu yu metti. Mujj gi Mariama kër gi sax mënatu faa toog, ndax saa yu fa toogee day jékki-jékki di dégg ñuy wax ak di xàkkataay ak di ko xas ak ku wax ba bàyyi daal di jox sa moroom wax, te kàddu yu muy dégg bu gën a ñaaw sa moroom rekk nga ni bii la, te ko wax lu kàddu yi ñaaw ñaaw ñaaw, keneen kay wax ginnaaw wax lu ko gën a doy waar. Ci noonu nag Mariama daal di delluwaat ci yaayam, daal di koy wax loolu muy dund. Yaayam nag ni ko aa, loolu de moom jiggi na doyo lool, waaye nag sigam sa jëkkër nekku fi, toogal nga muñ ba sa jëkkër ñëw. Xëy na bis bu sa jëkkër ñëwee rekk dina teggi tuuma yi nga xamante ni moom lañ gàll ci sa loos, te bu boobaa mën nga am ndam ci seen kanam. Ci loolu nag Mariama it daal di dégg li ko yaayam wax, daal di dellu. Waaye nag liñ naan jàmmam dafa gën a jeex, ndax Mariama nag waa kër gi nag mayetuñ ko daara bam delloo, ndax dafa egg rek ñu ni ko waroo woon bu gër ci kër gi, yow kër gi danga koy génn, mënatuñ koo dëkk ak yow, ndax njaalookat nga, te njaalookat moom du nekk ci sunu kër gi ñu koy xool mu ñuy xool, dangay génn kër gi abal ñu, ndax kër gi sunu kër bàyyi la, sa jëkkër moom ko. Ci noonu nag Mariama yi dégg kàddu yi ñu wax, waaye nag taxut mu faale leen, dem dugg ci biir néegam. Waaye ba loolu amee nag li ci gën a doy waar mooy, ba loolu amee li ci gën a doy waar mooy dañoo jékki-jékki rekk moom njëkke bi ak goro bi ku ci nekk fàqu yet daldi jubali ci Mariama ni ko nag tey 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 dangay génn kër gi, ndax yow Mënatuñoo dëkk ak yow. Affaire yi nag metti lool. Ñu saqatal ko nag, ni ko nag da ngay jël sa bagage daal di génn kër gi. Mu ne leen: "Yéen dëjoo leen ma ci kër gi, sama jëkkër moom fi dëj. Kon bu ma demee ba ndara génn kër gi, sama jëkkër mooy ñëw, ma daal di soo ko mën a génn kër gi." Ñu ne ko: "Sa jëkkër moomul kër gi, kër gi sunu kër bàyyi la. Kon nag da ngay jug génn ca xaj. Lu ko may tey gi nañ la dóor ba gaañ la." Mu ne leen: "Yéen ba xam du ngeen am yërmande, seen doomu càmmoñ bii ma ëmb ba diis ba fii ma toll nii, nga xam ni jamono ju ne war naa mën a am doom, ngeen di ma génne nii ak sama ëmb ak ci guddi gi rek." Xale bu jigéen bi daal di tàccu rek yuuxu, ne ko: "Yow, ban doomu càmmoñ lii nga xamante ni danga taxawaalu bañ biiral la ci àll bi, nga taxaw naan ay seen doomu càmmoñ? Kër gi danga koy génn." Ci lañ ko patapara bee daal di koy yanu, génn ko ba ci biti, daal di koy sànni ci mbedd bi. Mariama nag daal di jaaxle lool, ndax guddi gu metti googu fon la jëm ak ay bagaasam ak ëmbam bu diis boobu. Ginnaaw bi nga xamante ni daal dina ñuy génne Mariama ci guddi googu, mu doon mbir mu méttee méttee métti, di mbir mu raglu, du mbir moo xamante ni mbir mu doy waar a doy waar la, ndax nit ki kat bu fekkee ni danga ko génne ci xaaju guddi boobu, kaaraange dootul am ci moom. Waxuma la ak sax ñeme gi mu war a ñeme bi nga xamante ni war naa duggee seen dëkk boobu mi nga xamante ni moom lay sëy, ba war a egg dëkk bi nga xamante ni mooy dëkku cosaanam, ak guddi nga xamante ni ak lépp li mu làmboo, mu war a jànkonteeg yooyu yëpp ba daal di dem ba egg fu mu jëm. Mu daal di nag doon lu metti, lu doy waar, ndax bu fekkoon ni sax waa koñ bi commencé wuñu woon di ko noonoo, di ko baatal, dina am sax fu mu làkku ba asamaan set, mu daal di wéyal yoonam. Waaye nag loolu yëpp mënu ko woon am, ndax waa dëkk bi dañ ko commencé woon di boddi, di ko baatal, di ko jiiñ lii nga xamante ni moo di njaaloo. Ci noonu nag Mariama daal di nag yore ay bagaasam, attanu ko sax ba mën koo yanu, waaye da ko wuti di ko diri, génn nag di dox, daal di dëgmal yoonam ngir dem ci fi nga xamante ni mooy dëkku cosaanam bi nga xamante ni fa la woy juram bu jigéen nekk, ngir daal di njibbi ci moom. Ci noonu nag guddi goo nga xamante ni moom la daal di jàkkaarlool ngir amal tukkeem, mu doon loo xamante ni nag pare na nag pour jànkonteeg yu méttee métti ak yu ragloo raglu, ndax góor sax bu dee dox guddi dina am lu muy sóoraale ka bàyyi xel. Waaye nag Mariama nag jigéen la ak fii mu tollu, te nag xam ngeen ni guddi wóorul ci jigéen. Ci noonu nag ci la Mariama di dox dëgmal yoonam di dem nag, mu doon lu metti lool ci moom. Saa yu demee ba coono daal di koy dikkal rek, mu daal di wéeru fenn toog fa ba xelam dal, mu daal di continuer. Ci noonu nag ci la Mariama di dem ba mu gën a guddi, ba lëndëm kiris, ba àll bi yéeme lool. Ci la jékki-jékki rek am benn njaay àll, kenn xamul sax xaj la, kenn xamul bukki la, kenn xamul lu mu mënti doon, topp ci ginnaawam rek di dox, waaye dafa mel ni ko yàkkamti wut. Mariama nag ba mu koy séen dafa fekkoon mu daal di toog. Ci la fit bi ni toxit rek, mu jóg avancé. Ba mu jugee di dox, gis ne nag looloo ngi topp ci ginnaawam di avancé, waaye nag moom ñemewu ko benn yoon, ndax ni mu ko séenee noonu lu raglu la, lu yéeme yéeme, ndax ñoom ñaar rekk ñoo nekk ci àll bi. Mariama di dem. Ci noonu nag ci lañuy dem di dox ba ci yàgg rekk, am benn xaj bu jóge fële rek daal di mbow rek jubali ci Mariama, daal di koy attaqué.
Waaye bi mu demee ba dal ci kaw Mariama, daaneel ko, yëg ci kawam, ndar ko mat rek, loolu toppoon ci ginnaawam daal di ñëw songu xaj boobu, daal di koy matt matt bu méttee métti, ba xaj bi foofu la tëdd, daal di wéqu ba sedd guy. Mariama nag ba mu gisee loolu noonu mu jàkkaarloo loolu mu def, tiitoon na lool, waaye nag xelam dal, mu jàpp ne nag kii doonul lu koy lor, waaye nag doon na loo xam ne nii pare na pour protéger ko ci guddi googu muy dox. Ba loolu amee nag, Mariama nag daal di jëlaat ay bagaasam, jugaat fexe sox di dox nànk, waaye nag loolu jegewu ko ba tey, dafa topp ci ginnaawam rek di dox. Mariama nag di avancé di dem jàppal yoonam, ci lay dem daal ba daal di sonn lool, daal di gis benn taatu garab, daal di fay wéeru tëdd fa. Dafa gëmm nes tuuti xoole rek tombeek asamaan set, mu daal di jug nag dëgmal yoonam, continuer daal di dem fekk ji way juróom bu jigéen. Ba loolu amee nag, way juróom du ko gis rek daal di tiit, ànd ak naqar bu taratar, ndax ci fajar gii mu seen doomam ji te xamul kañ la jóge ci dëkk boobu noonu daal di ñëw, mu doon mbir mu yéeme yéeme yéeme. Waaye nag ci la ñëwee nag wax yaayam lépp li xew. Yaayam ànd ak naqar bu méttee méttee métti, ndax dañoo jiiñ doomam njaaloo ba xajatul ci dëkk ba, ñu ni déeta waaye ñu toroxal ko, génne ko, mu doon mbir mu yéeme yéeme. Ci noonu nag yaayam ne ko kat segam sa jëkkër nekku fi te ñoom commencé nañ di la dund loolu metti, toogal fii ba sa jëkkër ñëw, su ko defee nag ñu xool nan lañuy doxalee seen diggante, ndax yow ba tey sa jëkkër jiiñu la dara, ñoom rek ñoo yëkkati seeni kàddu yu ñaaw jëmale ko ci yow. Kon nag nañ xaar sa jëkkër ba keroog mi ñëw, ñu xool nu ñuy def. Ci noonu nag bi nga xamante ni Mariama daa di ne nekk foofu ci kër yaayam weer jàpp 2 weer, ci la ko mat daa di dikkal nag, mu daa di am doom bu góor. Mu doon nag mbir mu neex a neex ci moom, waaye nag ba tey mënta fàtte coona ak naqar gi mu dundoon ci fee mu jóge woon. Waaye nag ba tey jëkkëram ñëwagut. Bis boobu nga xamante ni nag Mariama daal di nay am tut tànk, ci la jëkkëram jóge ci tukkiyam bu yàgg boobu mu demoon te def fa ay weer yu bare bare bari, lu jege at. Léegi ba jëkkër ji egsee bay dugg ci dëkk bi rekk, ci la commencé yuuxu nag, di way jabar ji comme nim ko doon defee bis bu njëkk biñ gisante woon ak moom. Mu di ko way, di way jabar ji, di ko way, di ko way ba daldi egg ci kër gi. Waaye nag li ko jaaxaloon mooy fu mu romboon di way rekk dañ koy xool rekk, waaye kenn du wax dara. Ba mu ñëwee nag ba ci digg kër gi di way, di way, di way, nekk fa lu tolloog waxtu di way, waaye nag gisut kenn génn te gisut ba tey jabaram génn. Waaye nag xam na ni nit ñi ñu ngi ci seeni biiri néeg toog, waaye nag dañ ko faalewut. Ci noonu nag ci la dakkal ay wayam, daal di dugg ci biir laaj ci soxnaam soosu rekk. Yaayam daal di sëgg nag, waxu daara. Mu daal di ñëw ni ko: "Sama yaay, sama soxna si ma bàyyi woon te dénkoon leen ko de laa leen di laaj anamu, ndax néegam mu ngi tëje te gisuma ko benn yoon ba ma fi taxawee." Rekk rakkam bu jigéen boobu nga xamante ni ku doy waar la daal di jug rek tëb ni ko: "Njaalookat la, te njaalookat moom dañ koy génne rek, njaalookat warul dëkk ci kër gi, génne nañ ko ca xaj." Ba mu waxee kàddu yu ñaaw yooyu, Galaay dafa tiit rek daal di koy mbéj, di ko: "Yow sama jabar ngay ji njaaloo, yow sama jabar bi nga xamante ni yow mii moo la gën, lim def ci man ci jamono ju niiw ji mu fi am, yow ma soo koo def ci man, sutura ak ngor gi ma ji ak teraanga, yow mii ma soo ma koo ji, yow mii di sama rakk. Kon yow tey yaa mën a taxaw di jiiñ sama jabar njaaloo." Rek kër ga nag daal di riir, muy aawam beem ak yaayam ñépp, ku ci nekk jug wax say wax, Daal di koy chargé ba mu fees. Ba Galaay nag daal di jommi lool, waaye nag li ko jaaxal mooy melokaan bu doy waar woowu xamu ko ci jabaram. Ci la leen ne nag: waaw, baax na, man du ci mënti am, dinaa dem xool ko ci lum nekk ba xam ci lum nekk bala maa def dara, ndax nag man nag jaxasoo naa fii ma tollu te sama jabar xamewuma ko woon noonu. Ne leen nag kon baax na, man amatuma toogaay, foog ma dem ba gis ko. Ci noonu nag ci la jàppanteeg waa kër gi, ñu ne ko doo dem fenn, fii ngay toog ndax kooku njaalookat la. Mu fexee nag ba nit ñi dal, mu daal di rocceeku nànk, daal di dëgmal yoon, daal di dem seeti soxnaam soosu. Ci noonu nag bi nga xamante ni Galaay daal dinay dëgmal yoonam ci coonaam googu nga xamante ni jóge na ci tukki, daal di ñëw war a dem seeti soxnaam soosu nga xamante ni gis na koo gis lool, ànd ak njàqare nag ak liñ koy jiiñ lu doy waar loolu nag. Ci la Galaay dem ba egg ci moom, daal di gisee soxnaam. Waaye nag li gën a doy waar ci mbir mi, Galaay daf ni jàkk soxna si, gis tut tànk bi mu yor, mu xool kanam gi, mu jox ko kanam mu wuy juróom bi nga xamante ni moom moo ko jur moom Galaay. Mu doon na mbir mu yéeme yéeme, te Galaay mësul sax am doom bu góor. Mu gis nag taawam bu góor bii ci Mariama daal di indi xar kanamu wuy juróom bii nga xamante ni moo ko jur. Mu daal di nag doon lu yéeme yéeme, xol bi nag sedd guy, nga xamante ni nag lim doon ñaan Yàlla ci ay at ngir tuddee baayam doom, nduru na ni nag looloo ngi waaji ñëw. Ci noonu nag ci la jël Mariama daal di koy yóbbu ci këram, ñi da koy delloo. Xawoon na jafe lool, waaye nag waxtaan nañ ba déggoo ci ay kàddu, ndax dañu moom mukk mukk du ngénte Mariama ci kër ay waajuram, foog mu delloo ko fa muy sëy moom, fi nga xamante ni moo di këru cosaanam, mu ngéntee fa soxnaam, teral ko nag ba àddina bi yëpp xam ko. Ñu daal di d'accord ci loolu, mu jël soxnaam daal di yóbbu. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, Mariama daal di ànd ak boroom këram boobu dellu ca fam doon sëy nag, daal di yóbbu doomam. Waaye nag li ci doy waar lool mooy bi nga xamante ni goroom bi jur jëkkëram gis na tut tànk bi, ne ko jàkk nag rek, gàcc gu rëy daal di koy dikkal. Mu daal di nag jommi lool ci kàddu yi nga xamante ni woon tegoon na ko ci Mariama, mu doon mbir mu doy waar a doy waar. Ci noonu nag ci lañu daal di jël Mariama nag, daal di koy waajalal xewam. Ci lañ jëlee Mariama daal di koy xewal xew mu rëy a rëy rëy, mu doon xew moo xamante ni moo raw sax xew bi mu njëkkoon a am. Ginnaaw bi nga xamante ni Mariama daal di nañ koy xewal xew mu rëy moomu ba waa dëkk bi yëpp teg ci seen bët, nga xamante ni nag bépp tuuma biñ ko tegoon daal dinay teggeeku, xolam nag daal di féex, mu commencé nag nekkaat ci nit ñi ak jàmm, donte ni nag ay noonam seeni pexe antuwut. Mu daal di nag commencé nag ànd xel mu dal tuuti, donte ni nag mbeñeel biñ ko bajoon dara deñu ci, waaye nag xelam dal na tuuti. Ba loolu amee nag, ba loolu weesu, kii nga xamante ni moo di njëkkeem bu saay-saay boobu mu nekkaloon daal di am gàcce nag lool ci dëkk bi, xajatu fa. Ci la daal di xëy rek daal di jubali dem ci benn bu xaaba bu doy waar bu yéeme woon lool, daal di ni ko nag: dama bëgg kii di Mariama nga daal di ma koy liggéeyal mu dee wala mu dof. Bu xaaba bi ni ko: ah, est-ce que pare nga pour def loolu? Mu ne ko: lu ma ci góobe gar ko, kii daal na dee wala mu dof. Bu xaaba bi nag ci la ko laajee xaalis bu baree bari, ni ko nag fii ak 3 fan loolu nga wax dina am. Ginnaaw bi nga xamante ni bu xaabe bi nee na ko Fii ak 3 fan liggéey bi ma la wax dina mat. Ci la dem def comme nam ko ko waxee, daldi toog nag di xaar. Ba loolu amee nag ba am 3 fan, bis boobu Galaay daldi xëy. Ci la Galaay tàggoo ni dafa am xew bu mu war a dem wayi ko. Léegi nag tàggatoog ñoom tàggoo bu rafet, daldi dëgmal yoonam. Waaye bi nga xamante ni xëy na daldi dem ba jant bi di bëgg a so, ci lañ jékki-jékki rek daldi dégg xibaar bu doy waar a doy waar. Ci lañ leen xamalee ni kii di Galaay dafa daldi def soog, soog bu méttee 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 métti. Mu doon nag mbir mu yéeme yéeme, nit ñépp fa laxoon ak yuuxu yi jàpp kaw jàpp suuf, ndax kenn xamagul ni mu ngi dund wala deena. Fii nag lañuy yemale épisode 2 bi, di leen jox dig daje ci épisode 3 bi, incha Allah.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.